Bu vivre ba doyal, boo paree jóg sangu ba set, kenn du la xamal dara. Loolu gënul ngay ah nañ wax ci dëgg nag, di wax du dëgg. Ah, mu nopp balaa ñu maa dagg sax, ngeen ñeme ay dagg-dagg yi. Ah, du dëgg. Safi, dañuy waxtaan rek, seen àqulaay taal li ma wax gën a noppale. Góor ñi duñu projet. Góor boo ci bëgg ba won ko dëgg, danga koo bëgg carrément. Góor bi day jàpp ne sans moom yow doo dem. Góor bi day jàpp ne war na laa jël teel en otage. Góor bi day for ne dafa am loo xam ne extraordinaire la. Góor moo gën a lëndëm coupure courant, coupure général, góor ko gën a lëndëm. Góor dafa foo. Ku ne góor baax na, sa baay tax te sa baay, sa ndey am na lu mu lay nettali ci moom. Boo moytu nga jéppi ko. Góor kenn mun nit bu mu taxaw naan sama jëkk ma bu ke gis ngeen tabaski bi. Tabaski bi yéen si teg seen bët. Entrée ubbil tabaski bi du yéen si teg seen bët. Kooka la. Waaw, ubbi sama bunt ba pare bàyyi ko nii nag. Ah, suul nga ko ba mu suul. Eh, dafa am lii mu ngi saxaar.
Saxaar de cuuraay bi la.
Waaye suuluwul, suuluwul de, suuluwul.
Ma foogoon na nga def cuuraay.
De booy def cuuraay si doom laa def cuuraay man. Suulal ba mu suulu, suulal bu baax, suul ko bu baax a baax kay, suul ko moom yëpp yëpp ngay suul. Waaw waaw. Ah, ay wante dëgg, jigéen ñi tabaski bi paas gis ngeen ko, nduraale jasineer jar ba c'est pas possible. Nduraale yi mel ni tulleeg male. Baa xam ngeen ne xale jigéen ñi jënd jasineer yi, baa xam ngeen ne xale jigéen ñoo fay tailleur yi, baa xam ngeen ne xale jigéen ñoo fay seen coiffure seen jëkkër, baa xam ngeen ne xale jigéen ñoo jënd dàll yi. Anam fii du palaasam, fee mooy palaasam ci douche bi. Man sama andi douche laa koy def. Boo paree après tey dafa guddi, bu subaa naa la woon dafa am benn lii lu mel ni genre sondeel bu fa nekk, comprendre nga? Boo defaree nii ba pare danga koy taal. Parfum la, dégg nga, parfum douche la.
Waaw.
Mbaa xam ngeen ne lépp ñoo ko def ba pare kay ñëw photo leen tegaloon rek ma ñëw dinaa ko defar. Baax na, ka leen photo sax ñoo ko fay ba pare di sagal seen bopp. Soo waxee ñu naan ay samay noonu taxaw di ma reetaan, moo tax bëgguma tas sama sëy. Waaw, damay bañ ñooñu ree ma. C'est que sama sëy ñu bari bëgguñu woon, moo tax lan luy loolu. Sëy ñaari nit la. Sëy 50 lañ wax, 100 lañ wax, mais donnant donnant la. Ku góor ki day indi 50, ku jigéen ki indi 50. Sëy bànneex la, sëy mbégte la war doon. Sëy war a doon souffrance. Sëy bu souffrance demee ba ci am rek demal. Sëy bànneex rek la war a nekk, bànneex. Xam nga bànneex ngeen di bànneexante. Sëy bànneex kese la war a doon, waru doon souffrance. Sëy bu demee ba doon souffrance, bàyyi te dem. Ah, dama lay mottali, nga may mottali, ñuy neexalante. Sëy bànneex la di. Sëy biñ koy wax, waxuñu ay sëy dafa metteeg boo demee muñal ak nii, yooyu amul. Sëy dafa war a neex, bànneex la, bànneex la di. Doom bànneex la, lal ba bànneex la, lépp bànneex la. Sëy bànneex la, sëy du métti, sëy du naqar. Xale yu jigéen ñëpp guwaatir nañ. Kii kay xaw ma kay waxoon dafa daje woon xaalisam, mooy ko jigéen ko te mu jaay diw xeesali, mooy te mu xees nag, xaw ma naaru libanais xaw ma, ba mu fi jooy jooy méttee mi ne dafa dajale xaalisam ba pare jox ko jëkkër ji pour ñu jëndal kër, jëkkër ji daw xaalis. Man maay liggéey, ma di ko jox góor. Yow góor liggéeyoo jox ma, man maay liggéey di jox góor. Man maay liggéey, man dellu jox la yow góor pour lan? Ma toog temps yee passé, benn waaye ñëw fi, damaa bëgg, daf may takk, bëgguma ci woon dara, dama laa bëgg a takk ñaari nit. Ma ne ko takk, ma ne ko bañu ma di du bañ nit. Ma ne ko waaye maa yow mënuñoo sëy. Mu ne ma ndax lan la? Ma ne ko yow cas social nga, man may cas social. Mama, ma ne ko cas social ak cas social mënuñoo sëy. Boo demee ba may takk, ma ne ko na fekk nga tane ma garab bu la sutur du la may ker. Direct laa ko wax. Man mën naa nekk baadoola, may daw di jaay géej géej, di rey sama bopp. Man may wa weer dee may rent pour fay kër, may xool nu ma fayee jànq, may xool nu ma courant, may xool nu ma dépensé, may korte korte. Yow nga ñëwit gën maa korte korte, bëgg maa bëgg, ah, du ma ko mën. Barke sëñ Babacar, du ma ko mën. Mënumaa doon cas social, ngay doon cas social. Mun ta man su ma nekkee cas social, au moins ki may seel na ma tane. Waaye yow man bu ma xëy di kurti kurti pour am, yow tam nga bëgg nag guddi du kurti, du mënta ne tane ma. Garabul sutur du la may ker. Man góor bu xalaat sama géej gi ak sama yit gi dama koy jaay, nga ñëw ma la koy ñoñal ginaar, mbaa ma la koy defal añoo 12 kilos, mbaa ngay toog di raay sa biir wala di wut foo noppal ko, nax nga sa bopp. Man xam nga man lu may xool, Ni góor am ma mën a am li góor li mu yor pour ma mën cee jot man ma am ci, waaye du góor rek teg bëtam ci li ma am. Pour lan ngeen di jaay jonge yu forox, di jaay ay jonge? Bu koor gi jotee seen jëkkër yi di ngeen jox dara, ngeen bokk 108 natt. Am ñu naan ay nattam jëkkëram a ko lekk, jëkkëram lekku ko, moo def lu mu mënul, moo def lu mu mënul. Da ngeen di naan dañuy sëy, ngeen yor ay natt, seen jour mariage ngeen jël natt yëpp def ko ci seen mariage yi, di solo ko sumeeku népp sebaani, di solo ko sumeeku naan guddi tey, guddi tey sa noon du nelaw, bu nelawee sax nañ ko nokk yee tapatale laay. Nga jël sa natt ba ne danga koy xewee, sa jëkkër lekkul, ñu ne deetuwaay nga dem jënd ay vaisselle, sa jëkkër joxu la ko, nga dem jënd ay vaisselle, dem jënd cuuraay, loolu sax war naa mën a dem jënd nuisette. Léegi boo jënd maanaam pour waneen rek sëy bi, dangay jëndal sa bopp nuisette, jëndal ko sa jëkkër nduraaleeg moom, jëlaa li nga xamante sax peignoir sax kii def mu madame nii def fee musa nii, peignoir du douce pour fomp. Ngeen di def loo leen mënul, bëgg gis leen ma, bëgg jóge gu forox. Koor jot yoroo, sa jëkkër yoru, say nelaw doyul, ngeen bokk 108 natt, topp borom natt yi lañ leen teggil. Amuloo ni def ngeen naan da ngeen di jubbu ay suukaru koor ak ngelawal koor ak tànku njëkkee geelu di def loo xam te yéen jigéen ñi, maanaam góor ñi dëgg la sikk nañ de, mais góor ñi def ñu leen dara. Yéen a bëgg a concurrence, yéen a bëgg waaw góor, yéen a bëgg wanaw, yéen a bëgg sama sëy bi ba da ngeen def loo leen mënul. Man duma def lu ma mënul. Man mosuma teral goro, yoruma ko, dëkk joxuma, mosuma teral goro, yebbi yebbi wu ma, awma lu ma yebbee, awma ko, c'est pas forcé. Sama doom bu jigéen bu ko Yàlla mayoon jëkkër tey mu sëy, du ma ko yebbi bu ma ko yorulee. Mënuma laa may jabar du toll ni nit ak njaay ki noppam, ma jur ko fa mu ko war a juree, yar ko ba mu màgg, ma may la ko mu sëy, nga dellu encore nga naa jëlaat sama alal encore sottiwaat la ko pour lan? Yéen jigéen ñi yéen a teg seen bopp loo leen antanu. Bari ngeen tiitar ak ñi ma ko sañ a wax, ñeme ngeen a wanew, bëgg ngeen waaw góor. Boo leen dem seeni kër goro yi, ñii di joxe ay jasineer, ñii di joxe ay bouquet xaalis, ah, ñii di joxe ay or. Fekk sa jëkkër joxu la, sa yaay joxu la, defaloo ko sa ndey, sa ndey ma soog koo defar. Man balaa ndey keneen di lekk la fi fekk sama ndey regg. Man sama baat ni poto, man balaa ndeyu kenn di lekk daay fekk sama ndey regg. Sama ndey bu reggulee benn ndey du ñam. Barke Muhammad. Nga doon def bu ko mënati ba bu ñu lay takkal wujju ñoo la koy takkali. Li lay metti ci ñoom lay jóge, pourtant moom doomam yi duñ ko def te du ko digal doomam yi. Yéen a war a def loo leen mën, def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Teraanga c'est pas forcé. Góor jigéen war koo entretenir. Je suis pas d'accord. Lenn laa d'accord mooy nga nekkal sa jëkkër muy liggéey di def ci kër gi, mu dem ba liggéeyatul, mënatul, yow nga mën defal. Moom sa jëkkër foofu dafa mënoon di def ndog ndog dal dal ko, li mu mënoon mënatu ko, yow nga mën, mën ngaa def. Mais yow jëkkër joo xamante ne yow xale yu jigéen yu bari seen may yu njëkk ñoo koy jox seen góor ñi, may yu njëkk ñoo jox góor ñi ne la am indi am lii. Këram lii ku jigéen kee ma ko jox. Ngeen dem ca jaaykatu bijouterie ya, ngeen àbb, ngeen luwee foofu seeni parure yi, ñëw ñu teg ko ci. Léegi indi ngeen warugal famille borom ku góor ki, gis nañ dañu naan seen doom yor na, par force dañ leen war a teral. Indi ngeen warugar bi, ñu jox leen boisson, dañ leen jox njëgu boisson ci warugar bi, dellu joxaat leen paas, Jox ci jaam, jox géwél, ngeen dem. Léegi ngeen boo leen demee 500 millions boo leen génne lu ci des, ngeen daal di jël li nga xamante ne mooy 3 millions ngeen delloowaat. Paris en or bi ngeen delloowaat. Léegi yaay ko jigéen ji ak xale bu jigéen bi ñooy mujjewaat, yaay jee jógaat. Luy fu yaay ji xam jëm dem, ku yaay ji mën a leb leb ko, ku yaay ji mbokk gu mu mën a wax mu wax pour lan. Doo léegi nag waa kër xale yu góor ñu ngi toog di xaar teraanga parce que dañ ñaan jox nañ leen 3 millions 500 te araam ni ki naan sàngara 500 000 lañ leen jox. Loolu pour lan? Ah, pour lan? Lan la? Sëy du jaamu Yàlla, sëy wanewu la, sëy puukare. Xool leen yéen ñi fi toog naan jox nañ leen ay millions yu dul jeex, seen sëy tas na. Seen sëy yéen a ko yor, yéen a yor góor ñi, yéen a leen di entretenir. Góor ñi daal xam nga nu ñu mënal leen lal bi sax yéenay def lépp, ñoom daal yàcc yasar. Moo tax xale bu góor bu ci am woon lex boo takkee jigéen léegi say lex nee na bullu. Xale bu góor bu beeliwul woon beeli nga, xale bu góor bu naayul woon naay nga, ndax yéenay jigéen ñi, yéenay sëy sëy ku góor ki sëy seen bos. Doo leen def loo leen mën, doo leen wax loo leen mën, boo leen doon tëddee doo leen nelaw. Man mosuma xew. Bébé Fa amul photo, Asata bi amul album. Man mosuma xew, man j'aime pas, bëgguma, mosuma xew. Xew yebb yii Seena musique mosul rëkkal samay doom. Aji sax amul mel na woli seen moo am album ci samay doom. Samay doom amuñu album, mel na woli seen moo am album parce que nag TikTok laay waxee. Sama doom bu judd seen papa jour tudd ba lii lay wàccee, kaamil la leen di wàccee, jóge musique. Mel na woli seen moo amoon bongo. Bongo la amoon, bongo. Ma def ci ay photo mel na woli seen point. Man duma xew, bugguma ko. Man bugguma xew, duma xew, bugguma ko parce que man duma gën a bañ xew. Xew tey, xew bi ni ngeen di wane noonu pour lan? Xew tey tas suba. Asala bi, asala bi xew jox nit ñi téléphone bi amati. Pour lan? Intérêt. Mati, yaa ngi ci waañ bi, téléphone baa ngi sonné, maa ngi ko dégg fi mu ne.
Dégguma ko, wallaahi dégguma ko.
Mati, bari nga caaxaan de.
Barke Sëriñ Sall, dégguma ko. Bi ma woo rek laa gis appel bi muy dem nii, ma daw génn. Billaahi dégguma ko.
Foo nekkoon?
Dama doon raxas.
Raxas te téléphone bi nekk sa wet noonu déggoo ko?
Yàlla xam ne xool sama nopp bi, dégguma dara suñuy wax. Billaahi wallaahi taalaay.
Waaw, baax na, d'accord, baax na.
Man dama après bi ma woo rek laa daw génn, gis appel bi, ma jël ko jox ko.
Waaw, baax na. Tey wa buntu bi. Man je suis pas dans ça, je ne suis pas dans ça. Man gëmma yooyu. Seen sëy yëpp ngeen jël ko étaler ko ci TikTok bi. Yéen boo leen jubóoyee seen i jëkkër si seen statut lañ koy wax. Seen guddi bu neexee ñu xam ko seen statut, seen guddi bu naqari ñu xam ko seen statut. Amatu leen vie intime, lépp ngeen ne fàng ca mbedd ma. Ku war a jot jot, ku warut a jot jot. Te lu xew seen biir néeg yi encore ci mbedd mi encore ngeen koy étaler. Maanaam marché bi moom leen, maanaam yéen seen sëy bu neexee marché bi xam nañ ko, seen sëy bu méttee marché bi xam nañ ko. Nëbb leen seen jëkkër yi. Sëy dafa am loo xamante ne pour bëggal seen jëkkër sax, balaa seen jëkkër bëgg ñun ñoo koy njëkk a gis, ñooy apprécier di war a ndax baax na wala pour lan loolu. Au nom de quoi? Ñii TikTok beeg réseaux sociaux yi lu seen yoon seen jëkkër, ñooy sëy wala yéen a sëy, ñooy sëy wala yéen a sëy. Léegi daal koo gis maanaam ni ku nekk yàkkamti nga am jëkkër ba wane ko ci TikTok bi. Jël benn, am na ñoo xam ne léegi moom loxo la ñuy loxo, dañuy jël loxo yi sax nuyoo nii du ko génne loxo yi di génne naan tu wane man am naa ku ma nekkal loxo. Lu si yoon nit ñi Lu ne. Nga jékki-jékki ñu naan dangaa taf fii, ñu naan wanewul jëkkëram nii, ñu jékki-jékki yaa si jëkkër ngeen vidéo. Lan la? Yow la ak moom. Dafa am loo xam te ni yéen a ko moom, bokku leen ko kenn. Mais am na loo xam ne warut a génn ci pénc. Sa yére tas yëpp loola koy tas. Bët baaxul, làmmiñ baaxul. Am na loo xam ne danga koy nëbb. Am na loo xam ne danga koy, am na loo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp, bokk ko kenn. Waaye seen sëy yi bu seen sëy yëpp yëpp asara bi yow kii Mati, Mati, ana Aysata, ana Aysata. C'est que télé bee fort, télé bee fort trop. Maa may gën digg Fuuta jóguma te brit sama kanam. An tere an ƴettu téléphone o njaha.
Jogii, mi jogii kay.
Jona yara wisalu yo nowe asara bi ustu télé ɗe seeɗa. Ah. Ɗum jëpp seen lépp exposé tout. Amul leen loola moomal seen bopp, amul leen loo leen téye seen bopp. Seen lépp ak ne fàng ci biti. Yéen seen sëy bu neexee nit ñi xam na, seen sëy bu mettee nit ñi xam na. Yéen li ngeen di seen jëkkër yére bi muy sol buy xëy di dem xam nañ, seen jëkkër bu wàccee la muy toggee ci biir këram xam nañ. Yéen da ngeen toog ci ay saal sax nekk ak seen jëkkër ak seen njaboot wala nekk ci jàmm ngeen di vidéo. Ah, nga ne naan eh papa dugal. Lu jar dugal ci loolu? Lu jar dugal ci loolu? Sa jëkkër di waxtaan ak yow nga dugal, nga dem seeti sa goro vidéo dugal, sa njëkk di la tagg nga vidéo dugal. Yow loo sëy ca kër ga jarul ñi nga koy won Sénégalais, seen yoon naw ci. Boo sëyee lu baax gis, boo sëyee lu bon gis. Sa goro ak sa njëkk bu ñu la bëggee wala sa njëkk bu ñu la tegee place, loolu jar nga koy won àdduna yi, Sénégalais yi, yow la ak ñoom. Mais benn sëy amatul rideau. Benn sëy amatul rideau, benn sëy amatul rideau. Sëy yëpp nga ca mu ñoo raw code bu amul wifi. Yii sama jëkkër man rek la napp, man rek la bëgg, man rek lay topp. Ngeen door tégg di door ay dënn. Sëy dafa sacré. Sëy du loo xamante ni ñu ko war a génnee. Xanaa xamoo man mii néeg rek, néeg bi comme ni ma toogee nii, sama néeg nii, sama néeg intime bi sax man awma droit def vidéo parce que sama néeg la, sama intimité la lii. Mais man sama bopp damaa franchir sama intimité, sama biir néeg bi may tëdd ci laay, waaye awma jëkkër, awma dara. Man TikTok yëpp xam nañ néegu Fouta Tampi du mel, ndax man damaa bëgg lu neex. Clim bi fii la nekk, fële ventilo fa rek, fii clim a fi nekk. Bu may live toog sama biir néeg, koo ne néegu Fouta Tampi nu mu mel, mën na laa décrire ba décrire sama douche, ndax lépp laa wane. Te pourtant lii sama domaine privé la woon. Sama néeg bi sama domaine privé la waroon nekk. Kenn war woon mën a xam ne sama néeg, waaye fii laay toog di ko ràccanteeg yéen. Fii laay toog di ko ràccanteeg yéen. Xam ngeen sama couleur lal nu mu mel, xam ngeen sama couleur drap nu mu mel. Ku nekk ci yéen koo laajoon Fouta Tampi lu ne ci néegam, mu mën naa gëm ay bëtam wax la lépp lu ne ci néeg bi. Et pourtant li c'est privé, c'est privé. Waa sëgg man mii amul jëkkër toog sama lal bii mooy privé. Asama yéen ñi ñu takk ci sunna ak farata, sëy ca biir néeg ba la du lu ñuy wane ca TikTok. Yéen waaye foog ngeen sëy au lieu ngeen sëy ak seen jëkkër yi, waaye TikTok bi ngeen di sëy. Seen jëkkër bu ñu leen indilee cadeau, lu si ëpp yéen a jël cadeau yi jox ko seen jëkkër, ne leen jox leen ma, jox ma. Seen jëkkër bu leen indilee cadeau, boo leen di dajji ci kanamu àdduna bi yëpp ngeen di dajjee. Amatul, amul secret. Seen jëkkër bu bëggee ci yéen, ci kanamu àdduna bi yëpp la seen ñëpp di xam seen jëkkër bëgg na ci yéen. Amul na boobu. Seen jëkkër bu ñu leen meree, ba abandonné leen, àdduna yëpp dinañ xam ne seen jëkkër yi mere nañ leen ba abandonné leen. Amatul secret. Kon léegi sëy bi ñuy sëy, ban xeetu sëy la? Muy ñun jigéen ñi di góor ñi, lépp ne fàng. Bu njëkk ba sunu mag, ah, Louisette, xoolal ma Louisette.
Xoolal ma fer lu intime loo xam ne sa jëkkër rek a ko war a gis, waaye nga naan tey couleur bi laay jël tey moom. Bébé, xoolal couleur yi, tànn ci tey ban nga ci bëgg, tey ban laa ci war a sol, teg say fer bii lay àndal wala bii, wax ma boo ci bëgg. Nga def ko ci TikTok, def ko ci réseau yi. Sa yow, sa intimité, sa biir néeg la nga war a sikk ak sa borom kër. Yow waa TikTok bi xam nañ tey noo koy defee ak nan lay demee. Ñi génne ay monot, ñi taali buusi, maanaam amu leen daray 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 secret seen biir kër néeg yi sëy. Amu leen dara daray daray secret seen, maanaam yéen foog ngeen ne li ngeen di sëy bu duggul ci TikTok bi, nit ñu gis ñu ni ngeen di sëyee, yéen sëyu leen, seen sëy baaxul. Te fekk ki la gën a nëbb sëyam, ki la gën a nëbb intimité am, kii yemale sëyam rek ak borom këram, kooku moo leen gën a baax sëy. Sëy du TikTok. Laabaan laab ñu suñu dëkk xala ñemewu cee tëdd te amoo ndaw. Fajar 4 heures, maanaam 5 heures du matin day fekk sa jëkkër génn. Dañ daan jël sër bi lal fëgg, maanaam bàjjen bi da koy jël fëgg ko ci diggu ëtt bi, ñëpp a daw ñu. Magu dëkk bi ñoo ko fa dindi ba mu set wecc, ba mu set wecc. Léegi kenn du ko tëg bët. Waaye laabaan lu ci jar vidéo. Tëdd nga yow, boo tëddee, boo amee ndaw ak boo amul ndaw, yéen ñaar la concerné, yow ak ki ngay sëyal. Yoonu kenn new ci, yoonu kenn new ci. Sagal nga ma fii, ku sagal sagaloo sa ndey, ku fi sag sa bopp nga sagal, ku sagalul sa bopp sa ndey munoo koo sàggi, yow yaay sàggi sa bopp. Li tax ki góor ki dina respecté ci yow la. Waaye ay léegi danga naa ni ñu ne tëdd na, tëdd na, ñu jël mat la ndëkk, mat la rasuli la ñuy jël ñaf ko ca diggu saal ba. Bàjjen ña ñoo ñu jël seen rabal bu diis sa sànge la ko, jël yëre 2000 yi, yii yu guddi yi, jël yëre 2000 yi solal la ko. Daa woo bongo maani, woo tëggkat yi, Yàlla bu ñu togg ruy nag ba def ci diwti rek teg ko ci wet bi, beneen côté bi ñu teg fa supp ba. Waaye léegi ñun loolu suñu yoon ñuy vidéo. Da naanal ruy bi balaa moo sedd, naanal. Sama doom ji sili ba mu juddu waale biig la ko sumi. Sama doom ji sili ba mu juddu waale biig la ko naanal ruy bi nga ne la moo ci u lu ciy u ak lu ciy ax yëf yi fet feti tuuti, c'est très normal. Lu ci jar wane? Ñu ñëpp jaar nañ ci. Lu ci jar wane? Lan moo jar wane ci loolu? Am nga ndaw et après ñun lu sunu yoon? Est-ce que ñun la concerné? Est-ce que ñun nga war a rendre compte? Est-ce que ñun nga war a rendre compte? Est-ce que ñun ñoo la war a respecter? Est-ce que ñun ñoo war a taxaw naan eh bu ko kii, bu ko kan wax daal, eh kii dafa am? On s'en fout, on s'en fout. Loolu sa diggante ki ngay sëyal la, yéen la concerné, on s'en fout. Mais léegi bu caméra yi tàkkul te barke Yàlla, ñi ëpp ci yéen amu leen ndaw. Ndaw yaa ngi ñu ngi koy jaay ci pharmacie. Ñi ëpp ci yéen amu leen, ku leen gis seen bëri. Yow ku am kaay ma xam ne ku am ndaw, ndaw ku tëdd ba pare nii, barke mu xamee sa kanamay wàcc. Man tamit jaar nañ ci sa kanamay wàcc. Boo safee saw doo ñemee saw. Boo safee saw dangay téye saw yi, doo ñemee saw, dangay ragal a saw, dangay fet-feti. Ba yaa tamit jaar nañ ci, jaar nañ ci. Toog nii dangay toog naan nii di boor naan nii naan nii, yëf day mel dangay jël lam set naan tef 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 tef. Barke Mohamed ay yow tamit Bëgg a rey. Tëdd na, am na ndaw, on s'en fout de votre ndaw. Yéen a tëdd, yéen a am ndaw, yéen a seen jëkkër. Léegi yéen bànneex bu ko ko yëg, ñun lu suñu yoon. Man, c'est ça qui me dérange. Maanaam intimité amatul fenn. Intimité amatul fenn. Maanaam loo leen def rek ak seen jëkkër yi, wala loo leen dund seen néegu sëy rek, foog ngeen ne lépp, lépp, lépp réseaux sociaux la. Collé Cissé, merci beaucoup. Foog ngeen ne lépp, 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 lépp réseaux sociaux la. Maanaam yéen, au lieu ngeen sëy ak, pardon, au lieu ngeen sëy ak seen jëkkër yi, mais yéen da ngeen bëgg a sëy ba sëy ak àdduna bi yëpp. Maanaam li ngeen di sëy yéen lépp mu nga ca mbedd ma. Moo tax déception du ci jóg. Sëy yi sëyu foo la. Sëy yi dara an ba kay laay njaay jaati, merci beaucoup. Sëy yi sëy foo la. Sëy yi am na lu ko waral. Sëy sëy te Yàlla rek tax nekkatu fi. Kaay ma takk la te Yàlla tax, ma sëy la te Yàlla tax, ñu jaamoo ko suñu borom amatul. New ma la amul, mais bëreetul. Ndax sëy ngi sël yee fi nekk. Sa jëkkër bu solee chemise nga wane ko. Léegi buñ ne nee une, deux, trois, léegi kaas yi ngeen di ndékki sax ne ngeen loolu xaw ma jonge la xaw ma. Te yéen ñi koy def ñëpp, yéen la ñu njëkk a takk, yéen la ñu njëkk a fase. Ñi ko def ñu ci ëpp yéen nee na dañoo defal ay kaas monsieur et madame, bii madame ko moom, bii monsieur ko moom. Maanaam kaas sax dañ ko nduraale. Sëy du ci ay nduraale de. Ñu ne déet waaye ñu ne dañoo defal ay lii nu mu tëddee ay peignoir, monsieur ak madame dañ koo nduraale. Ñu ne non, man maanaam fanaanukaay yi sax léegi seen nuisette yi sax leen dañ koy nduraale. Merci beaucoup Mbaar sunu Kébé Kébé, merci beaucoup. Ah, dama leen ne folklore bi, folklore, man folklore yi nekk si di jamais bi. Allahu akbar. Man duma sol wiise te maa dàq sëy. Sama jëkkër bu tëdd caleçon lay tëdde. Déggoo ma de, mbir mi du ci nduraale yi. Sëb la la ko bënn nga ca biir, loolu teewul góor. Yooyu ngeen di def folklore, xam nga folklore, loolu teewul góor. Loolu teewul góor. Ba pare góor booy investir si moom iso ya kaay nii yi nga ma Yàlla ji bàyyi ma noppi. Am na koo xam te ne góor jëkkër jaa ngi koy téggal lu neex. Barke yonente bi, chaque jour jëkkër ji da ko fase daal. Moom fi mu nekk nii, billaahi nekkaat la waaye daal tas sëyul. Barke Muhammad ak tam xarit gi, Yàlla bu ma fekkee nekkaat la waaye du sëyut. Barke Muhammad, jëkkër ji da koy dóor dóor ba muy bëggatee. Chaque jour jëkkër ji ne ko fase naa la. Bu ko jëkkër ji ne fase naa la, génn ko kër gi. Mu dem kër xaritam, nekk fa 2 fan, 3 fan. Xaritam bu mu xam, nitam bu baax bu mu xam, barke Muhammad dina la woyaan ut ci yow dara, dajale xaalis ba am, ñëw ne xalaat ko jëkkër ji. Jëkkër ji ne ko toogal, mu toogaat. Bu jëkkër ji de, barke Muhammad, boo waxee mun la bëgg ma noon ñi ree ma noon ñi ak ñi bëggoon sama sëy bëriwul. Li ma lay wax nii, maa ko xam, maa xam kan la. Est-ce que yéen sax xamu leen ko? Barke Muhammad, mbirim lakk salaamaaleykum, maaleykum salaam, jëkkër ji ne ko fase naa la, génn sama kër. Barke Muhammad, bu ma def nii, bu ma def nii, mu dem nekk kër xaritam 2 fan, 3 fan. Eh waaye Ngoné Fall, namm naa la sama xarit bi. 2 fan, 3 fan mu nekk kër xaritam. Képp ku mu xam ci ay nitam dina fexe ba woyaan ba am ba dajale. Bu dajale mu dem mu neexalee ko jëkkër ji. Su ñëwee andi, jëkkër ji jël. Buy jeex mbala jëkkër ji bëgg ay yow ma li may wax maa ko xam. Maa barke Muhammad, maa fekke lu ma maîtriser laay wax, te mu ngi fii ci dëkk bi. Maanaam moom bu yoree guddeem day neex. Moom bu yoree, bu amee lu mu neex a jëkkër ji, guddeem day neex. Bu yorulee day metti te du gis dara. Man dinaa defal loolu góor man. Lu dee moo ko rey. Loo wax ma ne maa bëgg, lu dee moo ko rey. Jëkkër ji faalewu ko, respecté wu ko, cërulu ko. Lu dee moo ko rey. Te ngay topp jëkkër ji comme c'est pas possible. Voilà. Au nom de quoi? Man duma ko defal nit ci kaw suuf. Dañ nga war a respectante.
Góor ñi, man du ma wax góor ñi dara, man jigéen ñi laay wax. Góor ñi nu ñu mel, yéen leen di ko def. Yéen a bëgg lu yomb, maanaam Yàlla boo toog ba am 40 ans, Yàlla bu say morom yëpp say jéego. Yow doo, maanaam doo, yow jàppoo, jëloo lépp wér ko ci Yàlla. Say morom yi sëy nañ, am nañ jëkkër, yow amoo jëkkër. Yow ci yow defet bu mag la. Góor bi njëkk a ñëw, l'essentiel na nga dégg madame wala heure ménage rek. Góor bi njëkk a ñëw nga dugg ci moom, te ki ngay dugg xamoo kan la, yorul, wala même bu yoree yéenewu la. Nga ne garaawul, nga def lépp, jël appartement, meuble, di joxe dépense, joxe añ, di joxe reer. Bu ñu waxee nga naan sama jëkkër ji nii, sama jëkkër ji naa, muy nekk ci ay morom di def lu ko saf, te topp xale jigéen def lu ko neex, mu leer na kii mu ngi def lu ko neex, mais munoo dem parce que lépp yaa investi. Góor boo ko yombalee mu jël ko. Góor boo ko yombalee mu yomb ko. Am na góor ñu xam nag valeur jigéen, du góor ñëpp nag. Am na góor ñu mën a téye jigéen. Am na góor yoo xam ne dañuy yokk jigéen, waaye duñu xaaj ñoom jigéen yokku leen. Am na góor yoo xam ne dañoo mën a téye jigéen, mën a yokk jigéen, waaye duñu xaaj jigéen yokku leen. Waaye boo leen désespéré ba mel ni Fuuta Tampi, man de 6 at a ngi ni ma tas. Bu caaxaan faaxee dëgg yi may kaf diree sama bopp bi, jëkkër romb ko. Maa defu sama xel mi góor. Xam nga kan mooy sama jëkkër? Sama liggéey. Defuma góor fii. Parce que góoru léegi yi, góoru intérêt la ñoo ci ëpp. Kenn ñëwul te Yàlla tax. Kenn du ñëw te Yàlla tax. Ku ñëw day xool fu mu noppale ko, fu mu raayee biiram ak lu mu wut. Moo tax ma jël góor ñëpp, ma effacé la sama vie moom jeex tàkk. Et bu ma ko nammee, ma dem uti vivreur bi, ma vivre sama bopp lu neex, ma pare dugg sangu tëdd. Ndax vivreur bi dàqul góor ñi sax. Boo ko nammee, utal sa vivreur, vivre sa bopp lu neex ba pare sangu tëdd. Lan la? Sa sutura du sàggeeku, doo gis ku la lekk. Ah, vivreur yee dàq sax léegi di. Góoru léegi mënuñoo des ci jigéen 2 minutes. Góoru léegi yambar lañ, ñeneen ñi nekk nañ ay góor jigéen. Ah, dañ wax ci dëgg. Fekk yaa ngi sa sutura, utal sa vivreur bu baax teg. Saa yoo ko nammee, nammante ko ko sa kaw la, boo paree dugg sangu nag, jàkkaarloog sunu borom. Mooyoo Yàlla benn yoon, dangaa bëgg bànneex, bànneexul nga sa bopp. Mu jeex tàkk. Ah, li ma du dëgg, nga naa ma ay Fuuta, ay Fuuta. Li ma du dëgg. Nañ wax dëgg, du ma wax du dëgg. Di ngeen topp naa man ay Fuuta, ay Fuuta, lu ma dëgg wala du dëgg? Kon bàyyi leen ma noppi, bu ma waxati. Ah, léegi, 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 ah, lu ma du dëgg. Bu du dëgg rek, nee na ma du dëgg. Non, jarul de, lu ma du dëgg. Dëgg pire. Ay, waaw, mu ngo. Ah, li ma du dëgg. Dëgg laa leen wax. Dëgg laa leen wax. Góor gu fonk ndaa, dëgg laa wax. Ah, man de 6 ans maa ngi ci jàmm. Góor du tax ne Fuuta maa ko tëddee. Sama baat ni poto. Te damay bànneexu ba mu neex. Ak nu mu, ah, maay bànneexu sama bopp. Waaw, waaw. Ah, yow it. Maay wax ak yow. Ay tata amu fi. Ah, dëgg la bëgg. Doo dégg nag Fuuta góor gii laa ko gisal wala góor gi laa, wala góor gi taxaw ne ma la. Doo am. Man maa effacé góor ci sama emploi du temps. Góor ma sa tëdd, du tëdd sama lal bi. Pour lan? On parce que doo comprendre, xamoo ku ñëw te Yàlla, maanaam doo comprendre. Ay, génn la ci li ngeen ne. Ah, Yàlla dëgg la bëgg di. Merci beaucoup, Léa, sama doom ji. Ah, Yàlla dëgg la bëgg. Góor ñoo xam ne, imagine góor bu mën a tiim jigéen ak quel que soit alpha ak lu mu la mënti def ci àdduna, tout sauf dóor. Yow dóoroo ci loxo, dóoroo ci poot, dóoroo ci xot, waaye kanam nga jël kurpañ dank ko ba mu diis, amoo foo ko jëmale loolu ci kanamu jigéen. Ne ko rell, kanamam yàqu. Nga am fit ak sañ-sañ nag di dugg ci ay direct naan aw ma dara lu may réccoog ay sama kër laay fanaan ak quelque dara mënul justifier dóor jigéen. Góor gi may sëyal, laaj ko, mas nañoo jote. Mu ngi Pikine, TikTok laay waxee, mas nañoo jote. May wax ak moom rek, mënuma teel mbaj. TikTok laay waxee, ma ne ko tey rek laay nangam tal sa ndey. Banc yi ñuy toog nii di ko añee, banc ba laa gàddu rek xar bopp bi. Ii, ba tey cicatrice baa ngi ci moom fii. Banc laa ko sànni, boobu la mas, boobu la mucc. Man góor maa du sekk ak yow ñappa ndey, maa du sekk ak yow katta ndey, maa du sekk ak yow ay dóor.
Ñu dellu ne dóor bi c'est pas la première fois. Man maanaam avant dóor am na lu jiitu dóor. Man góor duma dóor. Moo tax dinaa fi yàgg, man dinaa fi gën a maxe. Góor duma dóor. Góor la dama lay cëral, jox la daraja gi la Yàlla jox, jox la nag kilifteef gi nga am ci man. Mais danga may delloo cër gi ma am ci yow ba mat. Respect, respect bu total. Man maa dul sekk ak góor kattandaj. Kattandaj laa dul sekk ak góor ba loxo di jóg. Ñu jàpp jël ñaata jigéen lañ fi dóor bay bëgg a dee. Ñu jàpp loxo bi nag bule. Amoo lu foo ko jëmale lu dul ci kanamu jigéen. Ne ko rel. Kanam nga toj. Ngay am sañ-sañ ak fit yow Saliou. Génn di dem di ut looy wax. Yéen ko nangu. Bëgg sëy war naa mën a tax ngeen jàpp jël seen bopp def seen bopp ay mbaam. Wala def seen bopp ay jaam. Nit ki dóor la nga naan ay muñal. Muñal dootul amati. Non, damaa juum, daf ma rëcc. Non, du amati. Maa la ko ñaan ngir Yàlla, dem jëndi fleur jox la. Mbaa jël 100 000 francs jox la. Man barki Seydina Muhammad, góor bu jàkkaarloog man dóor ma. Sama jëkkër bi ma doon sëy Pikine bii mu ngi di ma dégg laa la wax. Dañoo jote mu dag mbaj la ma dóor teel, ma ne ko tey rek laay naan bang laa jël xar ko boppam ba tey cicatrice baa ngi si. Boobu la mos, boobu la ma jub. Maa dul sekk góor saaga. Maa dul sekk góor dóor. Pour lan? Ñun dañuy ay mbaam. Ba ñu tey ñu ay boxing. Di tey rek ay bulo. Ñaata jigéen lañ fi dóor? Ana docteur ba, xaw ma docteur la wala xaw ma. Jabaram jamu nekkoon wuru soogi xaw ma Maatam. Jàpp jël jabar ji yóbbu ca àll bi tey ko dóor ndullee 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 ba mu xool benn place. Ñu tëj ko 1 mois, 2 mois mu génn. Yéen a mënul. Góor dóor ma, duma la porte plainte. Barke Muhammad, duma la porte plainte. Mu nekkee jëkkër nga. Danga may dóor, damay jooy ba doy toog noppi. Duma la porte plainte. Damay bàyyi ba nga tëdd. Bu ma dul daggate sa bagage yi. Xanaa xamu leen yéen na ngeen sadigoo ci góor ñi. Jabar juy dóor, jëkkër buy dóor jabaram, billaay jabar ja sadigu. Man boo ma dóoree doo dóoraat. Man boo ma dóoree doo dóoraat. Ak koo mën ci doon. Ana sëy ak dóor? Da ngeen sadigul rek. Góor bu la ëppee doole, def la leen sëggal ci Ablaye Njaayam bi, màtt ko wala téye ko dagg ko, ñaari doom ji ngay dagg. Yow góor ñañoo yabaate. Sëy dagan na, tàkkal koo dagan na. Sëy bu fa respect amatul, dara am fa. Yow ngay wax sa jabar naka damay nangam taan sa ndeyaa, damay na respecté. Eh, pare, comment tu vas mon frère? Respecté woo sa ndey. Góor bu respecté ndeyam du dóor, du saaga jigéen. Góor bu fonk ndeyam du dóor jigéen. Góor boo gis mu dóor jigéen mbaa mu saaga jigéen, xamal ne respecté wul ndeyam, cërulul ndeyam. Min ɓuri yewnude ma mon frère de valeur, ça fait un bail. Respecté wul ndeyam, cërulul ndeyam. Man di ma dóor benn yoon moo ko fay muñ. Ba muy ñaar, ba ñaan ñaari yoon la ñetti yoon. Au nom de quoi? Eh, sëy donnant donnant la, 50, sa 50 ak sama 50 muy 100. Sëy bànneex la war a doon. Dama laa war a bégal yow góor, yow góor nga war maa bégal man jigéen. Ma war laa jural ay doom ñuy ay mbañu wurus. Mu war a mën a neex. Sëy du métit. Sëy du mën naa la ay sëy dara neexu ci. Benn sëy naqadiwul, sëy warta naqadi, sëy dafa war a neex. Neex neex a tax góor ak jigéen Yàlla boole leen pour ñu mottal ñu sëy. Dafa war a neex, waru am métit. Sëy bu demee ba nar a am naqar ak métit, sànni ko ca xaj. Àppal ba téeméeri jëkkër. Ana sëy, ana sëy ak naqar? Ana sëy ak naqar? Sëy bànneex la war a doon. Sëy bànneex la war a doon, te sëy liy war ku jigéen ki moo war ku góor ki. Ñoo yem même àtte, ku góor ki day indi 50 am, ku jigéen ki indi 50 am, muy 100. Sëy boo xamante ne bu la neexee, boo solee yére sax war a dem sax, ku góor ki buy génn di dem du la tàggu. Heure bu ko neex lay ñibbisee. Yow ku jigéen boo amee soxla dem si ku góor ki ne la sa tànku càmmoñ bu mu fekk sa tànku ndeyjoor, au nom de quoi? Sëy da ngaa dégg ni sëy esclave la. Sëy bànneex la war a doon. Mais am ñoo xam ne dañoo góor ñu arrogant. Billaay, yéen jigéen ñi ñu ngeen def dagan na. Ñi ngeen a ñàkk fayda. Ay, mooy sa kilifa. Mooy sa kilifa ba lan? Kilifa li ko war ci jabaram bu ko defee, jabar ji def li ko war ci kilifa am. Daya, merci beaucoup. Kilifa bu defee li ko war ci jabaram, jabaram def li war ci kilifaam. Dangay gis femme au foyer nga war a liggéey, sa jëkkër ne la nga bàyyi liggéey bi. Dangaa war a toog ci kër gi. Femme au foyer nga war a doon.
Toog ci kër gi pour lan? Yaa war a togg, yaa war a bale, yaa war a raxas, yaa war a fóot, yaa war a lii, maanaam yaay mbindaanu kër gi. Yow nga war a mën a ñëw yow pour bànneexu se am bànneex. Yow normalement yow mii ni ku jigéen ki, ku góor ki waru la nangu sax nga def dara. Ren la la war a def bu jaaree yoon, ren nga war a nekk. Togg sax da la utal ku la toggal, utal la ku la fóotal, def la ren. Nga war ko mën a bànneexal lu neex, mu lay bànneexaatal lu neex. Waaye ngay takk jabar, duma takk jabar buy liggéey. Waaw, man sama wax waa la sant, maay sa kilifa, do sama kilifa. Liggéey bi ngay arrêté, lu may def? Da nga toog ci kër gi, nga téye xale yi, dangaa war a togg, dangaa war a yëkk. Pour lan? Au nom de quoi? Yow nga xëy liggéey, mën naa xëy riigu ci kër gi, nga teg ko fan? Moo tax jigéen boo gis tey ñu te xañ la liggéeyam, daf la femme au foyer, dangay dépendre ci ku góor ki. Bés boo Pour la dangay xëy may xëy, booy xëy may xëy. Femme au foyer moo war a jeex ci réew mi. Boo xëyee damay xëy, bu ñu wàccee daje fa, jànq bi day togg ba mu neex teg, ñu añoon lekkandoo, buñ paree tëddandoo ci lal bi, sëy bànneex la. Mais ñu jël leen jàpp, surtout sëyu Sénégal, foo ne jigéen ñi ñooy esclave yi. Mais déedéet, maanaam ku jigéen bu tasee rek moom la ñuy coller motif, amul droit tas moom, maanaam ku góor ki kenn du ko wax. Mu wax nga war a def sa kilifa, bu mu matul kilifa nga matal sa bopp kilifa. Sëy ànd bu neex la te muy lu dagan lu Yàlla santaane. Ñu war a mottalante suñu biir, ku góor ki war a mottali ku jigéen, ku jigéen ki war a mottali ku góor ki. Waaye sëy bu demee ba ay maay doon fii, maay nekk nii, yaa war a nekk, yaa war a suufe, ay sa àjjana mu ngi samay suufu tànk. Mais merde, ban àjjana moo nekk suufu tànk? Ban góor moo tey fii àjjana suufu tànk? Ñëw nga.
Ujunnaaji ɗiɗi caami.
Asa sama yaram daa tàng. Parce que Yàlla 10 minutes bu dee daa daawee doo ma nga façon kii jëm na ma. Mu jàpp jël kër nga am ujunnaaji ɗiɗi e caami. Kii yëpp na ma.
Goto tan kam, goto tan.
Jox ma clim bi, diw clim bi. Ay, ɗum ɗo ñamata ɗum jamma, sa ñami ɗum jamma e ɗan taw. Mofta ɓe ɗo njaha. Mofta ɓe ɗo njaha.
Hol kamɓe coɓi?
Mi anndaa ɗum. Na tan tawa ɗo.
Koye live ngonɗa.
Ah, dañ wante dëgg. Dañ wante dëgg. Maa ko wax, sama wax waaw la sant. Man duma wax muy dañ. Respecté wu ma li ma wax ngay def. Kër gi sama kër la, gañe gi benn la, maa koy takk. Et merde la fin. Gañe gi bi mu nekkee benn la sër ba nekk benn. Joxal sa jabar cër, sa jabar delloo jëkkëram cër. Yëf yi du ci kilifteef. Yëf ci du ci gaño. Yëf ci du ci kàddu. Yëf ci respect la. Góor am na droit takk ba ñeenti jabar. Ku jigéen ki benn góor esclave, maanaam esclave na ñun Sénégal la ñu te pourtant ce qui est bizarre mooy nañu bàyyi xel ci lii, maanaam ñu nu ñuy sëy nii, ku góoray dem Italie wala France wala Allemagne, Europe rek, nekk fa ak jabaram, ni muy sëyee Sénégal du ko sëyee foofu. Ku góor ki bu jabar ji balee mooy raxas, bu jabar ji fompee mooy fóot, bu jabar ji xëyee mooy togg, Bu jabar ji demee moo jël ji xale yi. La muy def ca biir kër ga Europe, jabar ji du ko def. Pourtant Europe moom, Europe dëkku jaamur, respecté na fa jabaram. Waaye Dakar fii, Sénégal fii, góor boo xamante ne sa jabar dangay togg fii, nga dugg waañ di togg, dañ naan saye laa jekku na ko, ay yow laa jëkkër ji ñàkk fay moo togg jabar ji. Maanaam daal ñun jigéen ñooy mbaam yi. Am na góor ñoo xam te ne sama jëkkër ba sama ko def toog ci saal bi am ko sone, maa ngi sama néeg ca biir, mu yuuxu ma ba mu wuy ko, mu ne ma am na kuy sone, te moom mu ngi ci saal bi nii de, maanaam nii ak nii, kii di sone, man maa nga ca biir, man la topp di ma yuuxu, ma ne ko loolu, mu ne ma am na kuy sone, ma ne ko ba ko foofu. Waaye yow fekkee rek ñoo ubbi kii mu may dégg ci TikTok laay waxe, mu pare mer ba toj, ma ne ko est-ce que ça va, yow wér nga? Mu ne ma ci lan? Ma ne ko yaa ngi toog ci saal bi, buntu baa ngi nii, man maa ngi ci néeg bi ci biir, léegi man naa ëpp naa jóge ba foofu ñëw ba fii ubbi buntu, te yow yaa ngi toog ci même pas benn mètre, même pas un mètre. Man mi nekk ca néeg ba di nax doomam, nee na naa moom mu ngi seetaan télé ca saal bi, naa ñëw ma ubbi buntu bi. Wala nga toog ngay togg, yaa ngi jàpp, mu la may ma foofu, man maanaam bàyyi li ngay def, nga ñëw nga may ma naan moom góor du dem à la fin. Man bëggatuma sëy, man mënutuma sëy, man du ma sëyati, man du ma sëy, noo xam ne du ma esclave kenn. Man moomal ñaame moom dog na ci man, man du ma doon esclave kenn ci kaw suuf. Man bu ma demee bay sëy ak yow, na fekk nga bëgg ma, ma bëgg la, ñuy bànneexante. Sëy bànneex la, sëy du métti, sëy du naqar, sëy méttiwul, sëy bànneex la. Danga may jox, ma danga may jox 50, ma jox la 50, merci beaucoup, ñu àndandoo 50 yi nii muy neex, ma jox la cër ndëkk ba mu mat, dara du ci wàññeeku, waaye cër bi ma la jox dama koy delloo waat ba mu mat, ñu dund lu neex. Erreur bu amee ma def wala nga def, ñu toog ñu waxtaane ko. Doo mën a ñappa ndey, doo ne ma katta ndey bay xalaat di yëkki sa loxo naan danga may kurpeñ. Nañ waxante dëgg, sëy bànneex la. Bàyyi leen naan sëy dafa metti, li ci kaw mooy suukar, li ci biir yëpp ay wextaan la, nanguwuma loolu. Sëy dara waru cee metti, sëy lépp a war a neex, ndax sëy aju ñaari aju way jënte ñoo war a la neexalante pour mottalante la, àndandoo dund dund bu neex, du metti lañ war a dund. Sëy bu demee ba war a nekk métti, ñu war a bàyyi sëy yi, kon kenn bañ a sëy. Man du ma sëyee métti, xalaatuma ko. Di des sama dund gi, bu ma demoon bay am jëkkër, danga may jox 50, ma delloo la 50. Li ma war a, mais du ma doon esclave kenn. Ala sëy ak métit boo la jógee naan ay sëy neexul, li ci kaw yëpp suuk mooy suukar, li ci biir yëpp waxtaan la nit na, mais arrêté. Bu demee ba war a metti, ñu war a arrêté sëy. Sëy bu ñu demee wax ko lu neex a tax ñu wax, bu demee war a nekk lu metti, ku war a nekk war a dem. Sëy bu demee ba nekk lu metti, naqar ak métit, souffrance, du ñu tàqali ko ci jàmm ak salaam, ku nekk dem. Bànneex ma fi indi woon, nga war maa jox bànneex, ma war laa delloo bànneex bi. Bu demee ba naqarante ak métti kay, ma dem dem sama yoon, ñu naan njaboot gi. Doom yi, doom yi lan boo deewoon rek, doom yi nooy def ak ñoom? Ñaata nit a jur doom dee bàyyi fi seeni doom, Yàlla teg leen loxo. Doom fu mu nekk nekkal fa ndeyam ak baayam. Doom fu mu nekk nekkal fa ndeyam ak baayam. Fu mu nekk nekk fa ndeyam ak baayam. Ay da waa kii ñaata jëkkër la am? Quatre jëkkër, cinq jëkkër, àpp ko ba 100 jëkkër. Lan la? Essentiel mooy Yàlla defoo loo war te def, àpp ko ba 100 jëkkër. Jëkkër boo nekkal mu mën a neex, ngeen àndandoo di bégante mu neex, toogal. Boo demee ba gisutoo loo xam, tasa sëy bi, dem sa yoon. Keneen bu ñëwee nga xool mu fona mën nga ba nekk ba dañoo ne c'est de l'amour. L'amour lan mooy amour? Waaw, amour du mbégte, amour du lu neex. C'est de l'amour, ça c'est de l'amour. Je t'aime, je t'aime aussi, I love you bébé. Kii moom amour aimé neex neex, ngeen bëgg ko def métti métti. Waaye wala du loolu, amour lu mu tekki? Amour du neex neex, du mbëggeel bu mbëggeel mbëggeel koo bëgg kay mooy ndek dañu wante dëgg. Amour lañu wax de, amour, amour quand même. Bu ñu demee ba amour war a Wala dellu nekkaat en ennemi. Ngay ñëw fekk sa jabar ci biir kër gi, salaamaaleykum. Faañ bi tax ba pare nag góoru Sénégal yi ñeme ngeen a commandé. Di commandé ay jigéen comme ku yor seeni esclave. Jàpp jël seeni jigéen tee leen morso fompukaay, boo leen duggee ci kër yi nekk ay gaynde. Boo leen génne ci biti nekk ay muus. Yee, man Yàlla duma mayaat jëkkër. Man, parce que Seydina, man xam naa Yàlla duma mayaat jëkkër man. Man yii ngeen di dund duma ko dund. Man àpp naa ko ba muy jëkkër. Eh, nañ ma ko wàññil, di ma ko wàññil, di ma ko wàññiwaat. Danga may jox cër, ma jox la cër, ma lay bégal, nga may bégal. Ñu respectante, ñu mën a nekk. Munu loolu munul nekk, damay dem, damay tàllal ba caaka njaay. Maa toog di souffrir benn góor. Ay muñal, may goitre, may de, dafa lu ma ko góor. Pour la yow ki ngay souffrir, yaa ngi toog muy dem di nekk ci àll ba yenn heure yi, yow mi di jigéen doo génn, fekk mu ngi génn, mu ngi ci beneen jigéen. Góor ngay nekkal amul dara. Dina góor bi dina sant, dina gërëm, yow jigéen ngay daw di daanu pour njaboot. Góor dem ba jekk am tuuti, xalaatul taral aawam, xalaatul def doomam si bonne condition. Li mu njëkk a xalaat mooy utuwaat beneen xale bu muy takk teg sa wet. Boo ko waxee mu ne man jullit laa, am naa droit ba takk ñeenti jabar. Polygamie laa signé, signé ma monogamie. Mënoo ci dara. Léegi kooku dina la jaral yow nga jël pour lan? Kooku dina la jaral yow ngay rey sa bopp. Eh, danga may jox cër bi ma delloo la ko, néew ma la bul takk. Mais boo gisee jigéen ñu bëri ragal takk yi ngeen takk, da ngeen takk jeng. Jeng ba weng. Bu ñu waxee ñu ne dañ leen a liggéey ak ay dañ leen a dëddale ak dañ leen a nii, fekk yéen jigéen, yéen góor nag yéen a bëgg lu bees. Góor a bëgg lu bees sama raw bàmmeel. Góor a raw coupure courant général. Yéen a gën a lëndëm kulus. Ku ne góor baax na sa baay tax te sa baay sa ndey am na nooy nettali ci moom nga jëppi ko. Yéen, yéen a raw coupure général. Yéen boo leen amulee kenn du xam seen jikko. Boo leen takkulee ñaari jabar kenn du xam seen jikko. Ngay gis góor boo xam te ne aawam day toog di ko muñal, dara doonu dara, aawam di jaay jën di jaay lu ne di toog. Muy dem di takki ñaari, day dem di yàq aawam. Man góor bu ñëw di yàq aawam bu ne ma cible àdduna ak àllaaxira, sama kër doo fi dugg. Man ku ma ñeewul sa jabar doo ma mat kilifa. Man ku ma ñeewul, ku ma xool sa jabar ñee ko, doo ma mat kilifa. Man am na koo xam ne kër yi la nekk. Xamul tax man Yàlla xam ne bëgg na ma de. Barke Muhammad, kër yi la ne. Mais aawa moo tax ma gënoon koo fonk. Mag la nag, wax dëgg Yàlla. Mais emewuma ko. Ku baax la. Vraiment amul, mais bëgguma ko. Day am. Mais boo waxee dana naan sama aawa bi ba dara doonul dara, maax moom ñoo jàngandoo école, ñoo defandoo nii, ñoo defandoo naa. Sama ñetti doom a ngi Amérique di fa nii ak nii ak naa. Ki yey sama lépp, kii du aawa, yaay la. Góor gu mat dangay yëgal sa aawa. Góor gu mag dangay yëkkati sa aawa. Góor gu mat dangay darajaal sa aawa. Góor gu mag dangay suqat sa aawa. Waaye góor guy dem ci takki ñaare naan kii, non, man xam nga rek, vraiment samay mbokk la woon. Man vraiment bëgg moon sëy bi ba pare, xam nga rek, comprendre nga, maax moom ñu ngi nekk nii, doom yi rek a tax ñu nekk, mais vraiment fii dara amatu fi. Damaa bëgg boo ñëwee bu ko topp, ah, dama lay yéen tas seeni kër yi. Yéen góor ñi jàpp seeni aawa, toog muñal leen ba dara doonul dara, gis lu ne, dégg lu ne, daj lu ne, puus ñu, paas ñu, randu ñu, baaru ñu, fay ñu, faylu ñu, toog rek, toog lu Yàlla. Ngeen dem ba jekk dem di takk ñaareel, takkal. Waaye yóbbu seen aawa di yàq sab aawa. Man ku ma ñaw sab aawa doo mat kilifa. Ngeen di yàq seen aawa yi, di tuutaal seen aawa yi, di ñàkk a fayda seen aawa yi. Góor bu baax dëgg-dëgg bu demoon bay takk ñaareel ak circonstance bu mënti am, sa aawa moo war a doon si njëkk. Sa aaw moo war a jox premier njëkke. Ak nu mu mënti demee, aawa lu mu sikk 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 sikk, góor bu bëgg a defar këram dëgg-dëgg, boo demee bay takk ñaareel, sa aaw nga war a jox premier njëkke. Sa aawa nga war a jox sa premier njëkke. Waaye jàpp seen aawa, yàq leen yàqeet, di yàq seeni aawa. Wala takk rek ngeen daal di commencé génne jikko yu nekkul woon ci yéen. Takk ñaareel daal di commencé nag, yow loo leen mosu woon xam ci seen aawa rek, ngeen fexe ba gàkk seen aawa, fekk gàkkuñu woon. Man góor, man duma seeti, man nii laay deewee, parce que man xam naa ne man moom, xam naa bu may sëy sax màggatu tubaab laay sëy li.
Ma dem sëy ak tubaab, mu leer ma ne sax tubaab bi léegi mu dee, bu deewee dina am lu ma bàyyi. Ma dem sëy ak tubaab moom gën a ma sëy ak sénégalais. Sénégalais doytuma. Man bàyyi ma xool dëkk tubaab bi, boo leen ma gisalee màggetu tubaab bu nekk maison de retraite sax bëgg naa. Man sénégalais mënutuma sëy boobu. Man góob ma dinaa sëy te sénégalais mënuma ko, parce que sénégalais ni ñuy sëy man duma ko sëy ci. Man nag dama cee am en connaissance de cause laay wax, mais nag dama cee mature léegi, dama cee am leçon de vie bu doy waar, leçon de vie bu yéeme laa ci am. Moo tax dara mënutuma bett ci góor. Moo tax jëluma góor def ci sama projet. Góor bokk ci sama projet. Ba pare góor nekkatu sama bopp bii. Sama bopp bi xam nga lu ci nekk liggéey. Defatuma fi góor, góor ca xaj. Yaa dëgg la bëgg. Góor ca xaj may sangu ci. Jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla defal jàmm. Tapp abonné wu leen ci compte bi, tapp doo leen tappati commentaire, yéen a ko fi dàq. Lu tax doo leen di abonné? Doo leen abonné? Liggéey mooy dëgg. Man de Babilo wala du Babilo sama waa ji, liggéey dëgg de. Man de sama liggéey laa jël def ko jëkkër. Liggéey laa jël def ko jëkkër, mooy sama priorité. Man def ma góor muy projet. Góor bokk sax sama détail fi ma sama bopp bi fi mu toll nii. Góor, turu góor sax bokk sama bopp bi. Yaa def na benn góor laa bëggoon sama àdduna, muy sama baay, te dee na. Point. Liggéey rek. Góor moom ca xaj. Comme te yéen xamu leen lii. Ah, wax ma dëgg. Da leen di abonné ci compte yi, du ñu may door. Waa Babalo sama waa ji, namm naa la sama xarit bi. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Yow yónnee ma ci goy gi. Ay waay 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 waay, man de madame Tall mi tamit, madame Tall moo doon yónnee goy, mënu maa fekk bu mu yónnee ma goy gi moom. Layaa sama doom bi, maa ngi lay ziyaar. Yaa ngi miite rek. Ñii fii di nga fi dégg lu ne. Yaa ngi miit rek, yaa ngi miit rek, yaa dangay miite rek sama doom ji. Damay dem, damay sangu, damay dem yekki reer. Ñun dañuy teel a reer. Waaw waaw, la yaa sama doom bi, namm naa la sama doom ji nag. Gisaloo ma soxna ay sa fen. Da leen di abonné ci compte yi, di ñu may doole. Da leen di abonné ci compte yi, di ñu may doole. Sonn naa, 15 heures ba tey maa ngi direct. 15 heures ba tey maa ngi direct. Togg naa fi reer ba pare, bomb fi samay cere yëpp. Je vous aime plus, I love you mes amours. Nii la dañuy waxtaan rek, aduna amul solo, ku dee bàyyi mbébét. Ah, dinañ gën a waxtaan incha Allah. Ay waay waay waay, ayta ayta ndooy ndooy maa mbaram ndooy, je t'aime plus, I love you. À demain incha Allah. Jaa ngeen jëf. Thank you so much, merci beaucoup mes amours. Ciao ciao, à demain incha Allah. Ciao ciao.
Ñi bëgg mbay jàpp leen ci numéro baa ngi nii, 78 la.